بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Sëriñ bi Mbàkke, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaare, yow ak sa rakk yu baax yi nga àndal ak njabootu Xaadimu Rasuul, ñëw fii tey ci doorub liggéey bi nga xam ni dañ koo bëgg a tàmbali. Di nuyu sa taalibe bu mag bi, di murit bu mag bi, di sénégalais bu mag bi, di maître Abdoulaye Wade, président de la République du Sénégal. Wolof nag dafa am lu mu wax, dafa ni bés bu nekk day fay bés walla muy àtte bés. Président de la République maître Abdoulaye Wade, tey day ñimewuma waxe ci baat bi ñu ni maa ko yoral sëriñ bi fii ci Ndakaaru, ndaxte sëriñ baa ngi nii, rakkam yu baax yu tedd yaa ngi nii, mbokkam yi ci sëriñ Tuubaa ngi nii. Kon bon loolu jaaduwul tey, waaye taalibe sañ na seede ci kanamu sëriñam mbokk taalibeem, ndax wa ma shahidna ila bi ma alim na. Nit nag ñaari yëf mooy tax muy wax lu dul noonu: bëgg lu mu mënula am walla ragal lu jëm si ci moom. Te ñun Sëriñ Tuubaa dimbali nañu ba ñaar yooyu yépp daluñu. Kon lépp lu ñu wax rekk day loo xam ni lu wér la. Te nag teraanga ju ne am na jaajëf, am na jërëjëf, am na jërëjëfati. Président, maa ngi nuyu les corps constitués yi fi nekk yépp, président du Sénat, président de l'Assemblée nationale ak l'ensemble des membres du gouvernement. Di nuyu sa ministre yépp, di leen sant, ndax ba ñu tàmbalee lii ba léegi, ca ministère de l'Intérieur ba ca ministère ba ca gën a tuuti, kenn taxawatul. Li ñu bëggoon lépp jàppale nañ ñu ko, indil ñu ko fii ci sa ndigal. Li ñu fi dajale tey nag, nii ñu ko waxee léegi rek, liñ ci waroon a wax sëriñ bi dina ko wax, président de la République dina ko wax, waaye dafa am loo xam ni mënee su ko noppiwaale. Li ñu mënul noppiwaale mooy ñun taalibey sëriñ Touba yi ñu defal ñu teraanga ju rëy jii. Te teraanga ji kat li ci jëkk mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi nga xam ne mooy sëriñ Touba. Ku ne xam na ni amul jot, waaye ni lii ñuy def fii te di ma ko defal man, di ko defal sëriñ Touba, maay waaxoog sama tànk ak njabootu sëriñ Touba gi ñépp ñëw présider ko. Président de la République ni ko dama lay gunge ànd ak yow fii. Kon loolu rëy na. Kon sëriñ bi ñun ñoo ngi lay sant, sagal nga ñu, suñu xelit dal na, ndax bi fi Cheikh Saliou Mbacké jógee murit yépp am nañu jaaxle, ndax dañu ni moom la ñuy mujj gis muy doomu Xaadimu Rasuul. Waaye Mbàkke dalal nga xel yépp, ñépp seen xel dal na, yërëm nga nit ñi.
Yaa ngi leen di dimbali, yaa ngi seet taalibe yi, te li nga xam ne doo ci jóge di ko wax mukk, da nga ni man taalibe yi rek laa am. Loo gis taay Touba taalibe yee ko def. Kon Serigne Touba amul lu dul taalibe yi, man it awma lu dul taalibe yi, kon fu taalibe yi nekk dinaa leen fa fekk. Suñu xel dal na lool. Sa rakk yii boo gisee seen toogaay nii ci sa wet, ñoom la seen xel jëkk a dal. Mbàkke, yàlla na la fi Yàlla yàggal. Loo bëgg a liggéeyal Serigne Touba, yàlla na nga ko def ci sa sago, yàlla na nga wér. Lii ñuy tàmbali ak li ñu tàmbaleegul ak li nga bëgg a naal lépp, yàlla na nga ko yeggalee ci sa sago, mu ànd ak wér ak kattan, te ñu ànd ko ak yow. Bëgg nañu lool, suñu xel dal na lool. Sëriñ Touba nag du juum. Bi mu ne yow la, bi nga doxee la ñépp xam ni yow la. Te it damay wax lu nit ñi daan wër ci ñu jëkk ñi di ko ci bëgg, jarul la dem ca xabru bee di raj-raji, lépp ngi ci loxoom. Ku ñëw jël sa wàll, ku ñëwul nag yow ak caat. Ndokk nag bi ko sa taalibe bu mag bi xamee, moom dafa def la bëgg. Bi ngay dugg léegi mu téye ci sa loxo, yaramu ñépp daw nañu, ndax bëgg la, yërëm la, xam ni yaay sëriñam, yaay xaritam. Waaye président Ablaye Wade, na sa xel dal. Sëriñ Touba du jéem lu mu mënul. Sëriñ bi nee na ma keroog ba muy jóge jeewal di dem, la woo sëñ Fallou ak sëñ Modou Moustapha. Ba mu tàggoog ñoom ba pare la leen woowaat ni leen am na lu leen fi wut. Seydina Jibril ñëw na fi léegi ni ma Yàlla nee na loo bëgg. Sëriñ bee ma ko wax. Nee na Sëriñ Touba ni ko yi lépp laa bëgg. Seydina Jibril dem dellu si ni ko Yàlla nee na jox na la lépp. Loolu mu ko joxoon nag muy lépp delluwul ci kaw, gasuñu ko suul, mi ngi ci loxol sëriñ bi. Ndokk bi ko président xamee, gis nga président réew mii seetal lu la ci neex moo ci yam, toog ba doyal rek dem. Yàlla boo gaaw a doyal nag, ndaxte teraanga ju mel nii dañ ko miinul. Pàkk bii ñu taxaw am na ku fi ni dina jar 4 milliards, 58 000 mètres carrés. Boo ko doon wanteer ci 200 000, nekk na 11 milliards 600 millions. Bërki démb la ñu jël 45 000 mètres carrés yi, nga woo architecte bi woo ma, daal di ni lii ci ginnaaw day mel ni day soofal liggéey bi, nañ ko dindee mu tàmbalee avenue Cheikh Ahmadou Bamba ba avenue Cheikh na Cheikh Sidaati, ngeen def ko ci lépp.